Ndey bu xàmmewul
Ndey nag bu xàmmewul doom, loolu musiba naaru laay la.
Musiba naaru laay la.
Kooku bu fekkee ne moom mooy déglu wala mu may seetaan, ngir Yàlla yonent bi.
Bàyyi ko, bu ko ko wax sax.
Bul ko ko wax. Fekkee ne da ngaa gis sa doom loo xamante mu ngi ci man, nga ñëw jël ma. Boo gisee sa doom loo xam ne niru na ko man te daf la ci neex, nga ñëw jël ma.
Ah, ngela te bax doom ci.
Bàyyil sa doom te nga ñëw jël ma. Jël ma. Maa ngi nii pour xoolal, pour yombal la ko rek. Mën nga am ay jafe-jafe. Parce que yow xole bi di nga ko um, di nga ko lor.
Billaahi.
Di nga yàq addunaam, yow sa bos day yàqu. Balaa caa ñëwal jël ma. Bu ma defee ñetti tranche. Li nga namoon yëppay deñ, ah.
Yëppay deñ.
Xoolal, xam naa li nga namoon. Waaye de, te may dund. Bul xool sa doom ngir Yàlla. Bàyyi sa doom mu firi. Ba ko nag mu bëggante ki mu bëgg a bëggante.
Billaahi.
Te nga bàyyi xale jigéen ñi ngay altu. Parce que boo yow ba nga ca tollee.
Di tarnish seen image.
Ba nga ca tollee, da nga dem uti baayam. Baayam tey jii Jural la doom joo xamante ne am na noo koy xoolee.
kenn defut la woon.
Yaa ko jur na, ngir Yàlla bul ko yàq adunaam. Bul yàq sa aduna. Bul yàq sa palax. Boo ko defee mu ñaaw de.
Buur Gewel, i la wo advice o ɲiŋ a kummaayaata baake le. Bii duŋ ŋa leetaroo miŋ soto ali ye, a bota musoo le bulu, musoo miŋ ye a loŋ ko miŋ ko a siyo be sanji 40 le. Musundiŋo ɲiŋ, a ko ate futuuta le, a niŋ a keemaa be futuwo la, futuwo ɲiŋ be diyaariŋ, bari Mansa Tallaa ye harijee diŋ kiliŋ ne la, miŋ keta dinkewo ti. Bari biriŋ a keemaa banta, ɲiŋ a niŋ a la wo dinkee ɲiŋ, itolu le be stayriŋ. As a result, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko a ye a diŋo kanu baake le. A kanoo ɲiŋ a maŋ ke ko miŋ ko, because ŋa a je le ko miŋ ko baa ka a diŋo kanu le. Bari ŋa ate la kanoo ɲiŋ a ye a je le ko miŋ ko it is even more than that. Wo daliiroo kaŋ, wo naata saabu ko miŋ ko, niŋ sunkutu wo sunkutu ye ɲiŋ a dinkee kanu, i naata naŋ, i ka taa le faŋ up to an extent faŋ, i ka lafi miŋ na wo leŋ puru futuwo ye tara ɲiŋ i teema. Bari baa ɲiŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko diŋo laata a la baake le, anduŋ fanaŋ niŋ a ye miŋ fo a ye doroŋ a ka wo le muta. So, baa ɲiŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko miŋ niŋ sunkutu wo sunkutu naata, baa ka wo sunkutoolu ɲiŋ tiɲaa a diŋo ye le puru i ye taa. Bari diŋo nene maŋ a kalamuta ko miŋ ko niŋ i ye a je baa ka ɲiŋ ke, a lafita n na le, anduŋ fanaŋ a kiiliyaata le puru musoo ye naa nte la life kono. So musundiŋo ɲiŋ, a ko a diŋo maŋ a kalamuta exactly what is the reason behind all those things. So a ye a feel le ko, ɲiŋ a ka miŋ fo a ye sunkutoolu la karoo la wo le be jee. Saayiŋ ate be muŋ ne ke la? Buur Gewel ko, a ko musundiŋo ɲiŋ a be a yaamari la miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko miŋ ko, a ye sabari, a ye a ke Ala ye aniŋ a la kiilaa ye, a ye a diŋo bula. Diŋo si tara noo a ye diŋyaa dammaalu to, anduŋ fanaŋ ate de, ate felente siiriŋ jaŋ. Niŋ ye a tara feŋ ne be a diŋo bala miŋ ye a loŋ ko miŋ ko, a ye a je ate Buur Gewel bala le, a ko ate felentiŋ a si naa ate nooma. Buur Gewel le ye a fo because a maŋ lafi puru i ye masiiboolu baamaa niŋ faamaa cause. Because baa niŋ a diŋo la ɲoo kanoo, walla puru ka taa ka futa kuu to miŋ ye a loŋ ko miŋ ko, baa niŋ a faa la kewo ke, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko masiiboo leŋ, anduŋ a haramta le. Woto niŋ i be moolu lamoyi kaŋ, i diŋo, a la kanoo ɲiŋ, a try ba i ye a turn in another way round, i ye a sutura, i ye a tankandi, i ye i faŋ sutura, i ye i faŋ tankandi.
Definitely.
That is the advice miŋ ye a loŋ ko miŋ ko, ŋa a soto i buloo kono, Sister Linguère, yow loo am xam nga pour sànni si kaddu bi?
En tout cas daal, waxtaan wax dëgg, waaye su fekkente ne da ngay dund ba jur loo bëgg, loolu feebar la. Nit, doom nag dañ koy bëgg. Nit da ngay bañ jikko ja, waaye doo bañ nit ka. Dëgg la, am nga droit nga bëgg sa doom ba affaire bi jéggi dayo, waaye pas nopp. La dangaa noboon ba Yàlla dogal mu génn àddina. Waaye nag utal keneen ko ko remplacer. Waxtaan wax dëgg.
Nga bàyyi sa doom bi mu free.
Waaye sa doom, sa doom la. Yaa ko jur. Ëmb ko 9 weer. Di ko nampal, di ko boot, di ko toppatoo ba mut mukallaf. Tollu ci am soxna, comme indi nga ne ko déedéet. Ngir yow bëgg bi nga ko bëgg, munoo ko koo wax, alhamdulillahi rabbil alamin.
Nam ko
ba yow sax jotuloo ibbi sa gémmiñ nga wax ko. Ma wax la nag, bés boo ko jéemee atem wax sa doom ne ko dama la nopp, wala nga def nu ni mel, dina la bàyyi àdduna ak àllaaxira. Donc ne moom rek nga am ci doom.
Te Yàlla tamit daf koo mere si kaw loolu.
Te yow Yàlla daf lay xalak sax, du la mere. Yow yeneen góor, góor ñaa ngi fi. Ou pas.
Ña ngi fi fees.
Xale yu góor ñi nga li, xoolal ma buur.
Waaw, waaw.
Tubarkalla, rafet na, njool na, xees na.
Waaw.
Te ay moromam a ngi fi, ñoom Ibrahima ñu ngi fi, ñoom Aimé, ñoom Moussa.
Ñoom Abdou.
Ñoom Abdou.
Ñoom Ousmane. Ñoom Lamine.
Na yem ci man.
Emal foofu nag.
Na yem ci man.
Definitely.
En tout cas daal.
Ibrahima sax, xam nga, foog naa jigéen bi dina baax si moom de, because description am bi sax, xam nga, loolu waxuma ko woon si lii bi. Mu ngi wax ne mu ne moom, xam nga, dafa rafet, dafa, oh, soo ko gisee da ngaa foog ne comme, xam nga, she is just under 18.
Wax bi mooy utal keneen nga ba sa doom. Doom daal, doom rek la mun a doon.
Doom rek la moo mun a doon.
Góor ñi fii sëy ak seen doom yi, feebar la. Su nee nag feebar boobu yow daf la dal, ngelaw nga dem ca maamu nii wala ci lopitaan yi ñu faj la, te nga bàyyi sa doom bi. Doom doom la de. Àdduna Mënul neex ba doom doon sa jëkkër.
Doom doom rek.
Di ko tubaab yu bor yooyu moom bu ko jéem a indi Gambia baala ñu rek. Nga
Loolu sax tubaab bi koo def yooyu juus.
Tubaab yooyu, waaw.
Te sa jëkkër boo xamante ne tamit, xam nga, dafa faatu, su xamee ne comme, xam nga, you are doing something like this tamit, Will not be happy with you.
Dina la bàyyi, daf laa mere. Di la móolu.
Ki faatu.
So ba ko Waaw, jëkkëram, xam nga, du kontaan.
Ki dee. Ngay tëdd guddi mu laa koo génte ne mu laa faj.